أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Lii mooy téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Tazawudu Sixaar. Da ko taalifal ndaw ñi, tudde ko yóbbu lukk ndaw ñi. Yóbbulu mooy boo dee tukki la ngay fàggandikoo sa bopp, te àdduna képp ku fi ñëw danga mel ni ku fi tukki si wala delluwaat ca këru dëgg. Mu bëgg nag gone yi jàng téere bi, xam ko, jëfe ko, mu nekk seen yóbbal nag ba ñuy dem àjjana incha allah. Sëñ bi daa waxan sax ne àdduna jaarukaay la boo xam ne ku fi jaare al iman, al islam, al ihsan, te mooy ku fi jaare gëm ak wéye ndigal te Yàlla rek tax, fa ngay wàcc mooy këru àjjana, muy sab dëkkuwaay. Ku fi jaare nag lu bokk te loolu, bu ko yërmande Yàlla dabaatalut, kërug safaan ba mooy doon këram. Dafa aada woon nag téere yi muy taalif ñi ki bii di Tasawudu Sixaar ak Tasawudu Shubbaan, ak ni muy daa yeetee ci tomb yeeg yenn ndénkaan yi. Day def diine ak yoonam wi moom ci boppam muy ñetti xaaj ñii, muy gëm muy benn, ak wéye ndigal biir ak biti muy ñaar, te lépp Yàlla rek tax, mooy looy wax ak looy jëf Yàlla rek tax te nga sàmm ci teggiin muy ñett. Loolu des na ko tudde al iman, al islam, al ihsan. Des na ko tudde al tawxid, al fiqh, al tasawufu. Téere bi fii la tàmbalee. A'uudu danaa muslu billahi ci Yàlla, mina shaytaani ci shaytaane, arrajimi kadi ko ñu jam. Yàlla na ma Yàlla musal ci seytaane mi nga xam ne Yàlla ko rëbb, dàq ko ci yërmande, tam waat na ñëpp daañu mel ne moom rek. Loolu mooy maanaam a'uudu billahi mina shaytaani rajim. Wa inni naka man uhiiduha danaa muslu ko moom saa doom ji bi ko ci yow Yàlla, wa dhurriyataha ak i sëtam, mina shaytaani ci seytaane, arrajimi kadi ko ñu jam. Booy jàng alquran ci suuratu Ali Imran, dafa am jigéen ju baax ju toll woon diggante, maanaam ëmb, nisaroon nag bu amee doom yóbbu ko fa ñuy jaamoo Yàlla, mu bañ a dugg ci mbiri àdduna. Bam ko amee nag muy jigéen, te loolu daañu su ko def jigéen, góor lañ ko daan def, waaye rek mu rafet pas-pas ne sunu borom day jur naa ko muy jigéen mu wuteeg laa nisaroon, waaye tudde naa ko Maryam. Maryam li baat bi tekki mooy jaamukatu Yàlla. Ba mu ne tudde naa ko Maryam nag la ci teg lii ne sunu borom maa ngi ñaan nga musal Maryam mii ci saytaane, musal ci képp ku sëtoo ci moom. Yàlla faye ko nag Maryam moomee moo jur yonante Yàlla Isa alayhi salaam. Saar yi ngay jàng ci alxuraan sax mu tudd suuratu Maryam, saar woowu day nettali ba Maryam juree Isa ak la ca xew. Kon yéene lu baax ak dogu ca dana ko tax am. Rabbi sama boroom, a'uudu danaa muslu bi ko ci yow, min hamazaati shayatini ci jax-jaxi saytaane ya, wa a'uudu te may muslu bi ko ci yow rabbi yow sama boroom, an yaxdurooni ñi teewal ma ci samay mbir. Loolu booy jàng alquran yaa ngi koy fekk ci saaru xadaf laha. Sunu boroom ci boppam moo ne yonante bi waxal lii, waxal ne saa boroom Yàlla nag ma musal ci jax-jax yi seytaane yi ak seen yàq, te mooy iblis ak i gaayam. Sunu boroom ci coobareem moo dooleel seytaane ci ba nga xamee ne seytaane mën nay génn nit ci lu baax di ko yóbbu ci safaan ba te du ko yëg, ni nga xam ne nit deretam mën naa daw ci moom saa yu nekk mi ngi daw ci moom te du ko yëg. Mu ne ko nag neel kon saa borom Yàlla nag ma musal ci yàq-yàq yi seytaane ki gaayam, muy iblis ak i gaayam, musal ma sax ci ñuy fekki saay mbir.
Ndax bu fekkee xëy na ci lañuy gën a mën a yàqe. Yet yi nag di a'uuzu billahi ji ak wa inni u'iizuha ak rabbi a'uuzu bika ji, sëñ bi ci mujjug feeñam ci àdduna dana koy tàmbalee mbindam yu bare bare bari, jubloo muslu saytaane. Kon nag mënees na koy bari la wax ndax jublu ci muslu saytaane. Bismillahi ci tudd turu Yàlla lay tàmbalee samay wax. Arrahmaani Yàlla ki aji xéewle xéewal yu dijj ya. Arrahimi Yàlla ki aji xéewle xéewal yu sew ya. Tàmbalee turu Yàlla dañ koo fonk lool ba yonent bi ne woon seen mbir yi nga xam ne ñoo am solo di leen ko tàmbalee turu Yàlla. Ne it loo xam ne tàmbalee wuñ ko turu Yàlla du am barke mbaa barke ba day manqué. Moo tax ñu bëgg looy tàmbali tàmbalee ko turu Yàlla, booy lekk, booy wax ak yeneen jëf jooy jëf, naan ak leneen. Dem naa dem sax ba booy rendi moom boo ko tayee te waxoo bismillahi, maanaam tuddoo turu Yàlla daal, wax ji gën a wóor ci yoonu Maalik la ngay nekk nekk jullit la nga rendi kenn du ko lekk. Bu fekkee fàttee tax waxoo ko nag moom des na ko lekk. Arrahman arrahim dafa bokk ci tur Yàlla yu màgg yi. Arrahman manes na koo firee Yàlla mi xéewle xéewal yu dijj, arrahim Yàlla mi xéewle xéewal yu sew, ndax xéewal yi am na ci yu dijj am na ci yu sew. Ba tey arrahman mën naa doon Yàlla mi yërëme yërëmaane ju daj ji ñëpp bay yërëmaale sax ñay weddee kay mooy, te loolu mooy yërmaande adduna ji moom ñëpp la ko matale. Ba sax xëy na kay weddee kay mooy mën na ca ëppale ci zahir. Arrahim nag doon yërmaande alaxira ja nga xam ne Yàlla nga ko jagleel ñëgëmoon rek. Sëñ bi nag noonu lay ëpp firee arrahman rahim. Arrahman da koy ëpp jagleel yërmande adduna ji Yàlla matale ñëpp. Arrahim mu koy jagleel yërmande alaxira ja Yàlla jagleel ñëgëmoon rek. Wasalla Yàlla na doole nga allahu Yàlla taala kawe na moom Yàlla xala sayyidina sunu sang wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turam moo di Muhammad, wa ala alihi ak ci ñoñam wa sahbihi ak ay saxaabaam, wa sallama te mu dolli leen wóolu, wa baraka te mu dolli leen barke, salaatan dolli teral, wa salaaman ak dolli wóolu, wa barakatan ak dolli barke, yaquudu yoo xam dana womate bihaa ci ñoom kulla man képp koo xam ne xara a jàng na haadal kitaab bi li téere ilal jannati jëme àjjana allati ja nga xam ne waida digeef na ko almuttaqoona way ragal ña Yàlla. Dafa julli ci yonent bi ne Yàlla Yàlla na nga dolli teraanga ak jàmm ak barke sunu sang di sunu kilifa te moo di Muhammad ak mbokkam ya nga xam ne ñoo ko gëmoon. Buñ ne ñoñam mooy mbokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam ya. Saxaaba ya nag mooy képp ko gisoon rek di gëm ko te faatu ci gëm nga rek, xam ne gannaaw ba génnul ci lislaam, maanaam deful li ñuy wax murtad, kooku bokk na ci saxaaba yi. Ñoom ñëpp yal na Yàlla dolli leen teraanga ak jàmm ak barke. Mu ne nag Yàlla day na nga yaatal teraanga ja ak jàmm ja ak barke ba ba ëmbaale ci, mooy ba ñoddiwaale ci képp ku jàng téere bii ba yóbbu ko àjjana. Àjjana ja nga dig ña la ragal. Ña ragal Yàlla nag mooy ñi nga xam ne dañoo gëm ba noppi sax ci wéye ndigal bàyyi tere te Yàlla rek tax, ñooñu la Yàlla dig àjjana. Amin, Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal aalamiina, yow mi borom mbindeef yi. Loolu mu ñaan rek la ne Yàlla Yàlla na nga ko nangu yow mi sañ a nangu. Yaqoolu dana wax man ka nga xam ne laysa yasaalu du deñ te mësta deñit yaxmadu di sant maalikahoo boroomam, alxabdu mooy jaamub Yàlla ba, alxadiimu kay liggéeykatub yonante, Ahmadu turam moo di Ahmadu Bamba. Dañoo aada woon kii taalif xamle boppam doora tàmbali wax ja. Mu ne moom nag dadi koo xam ne dadi jaamub Yàlla di liggéeykatub yonante bi tudd Ahmadu Bamba. Moom nag mooy wax di taalif, dadi koo xam ne fu mu toll mi ngi sant Yàlla, du bàyyi mukk mukk, fu mu toll rek mi ngi sant. Kon Alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji nekk la ñeel Yàlla mbaa aji yey la ñeel Yàlla, allazi Yàlla mi nga xam ne ahsana rafetal na lii jëm ci man, ihsaana man rafetalu koo xam ne lay sa yesaalu mësta deñ muhsinan di aji rafetal. Nee na mi ngi tàmbalee ci sant Yàlla mi nga xam ne moom ci ñëpp la baax sax, waaye moom sëriñ bi nee na moo ci raw, ndax fu mu toll da koy defal lu baax rek te du xam a bàyyi. Kon nag mi ngi koy sant cant goo xam ne amut fu muy yem. Ahmaduhu danaa ko sant moom Yàlla, wajaada tamit moom tabe na bi tawxiid ci xam-xamu tawxiid wa axawayi ak yaari mbokkam ya, sunnat li wax yi ji ya di sunnas aji wéet ja. Nee na maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo nu baaxe yetti xam-xam yi nga xam ne ñoo di xam-xami lislaam, te ñoo di yoonu Yàlla, ñoo di yoonu yonante bi, ñoo di aw yoonam moom sëriñ bi. Bëcc jëkk mooy xam-xamu tawxiid. Xam-xamu tawxiid moo lay jàngal al iman, gëm li nga war a gëm lépp ci lislaam, ak tawxiid moo koy jàngale. Yaari mbokkam yi mu wax dafa jublu yaari mbokk yi xam-xam yi nga xam ne mooy fiq ak tasawuf. Fiq mooy shariha, mooy xam-xam bi lay jàngal la nga sañ ak la nga sañut, ak lañ la digal ak lañ la tere ak noo koy defee. Loolu shariha moo koy rëdd, moo tudd fiq. Bi ci des mooy ak tasawufu. Tasawuf moo lay jàngal ñi ngay sellale sa diggante sa boroom ak sàmm teggin ci lu ne ba Yàlla gërëm la, boole la ci ñoñam. Ba tey moom mooy jàngale al ihsaan. Kon ñett yi nga xam ne mooy gëm muy benn, ak wéye santaane Yàlla ci kaw suuf muy ñaar, ak lépp looy def ak looy wax Yàlla rek tax te nga sàmm ci teggin. Ñett yi dees na ko tudde al iman, al islam, al ihsaan. Ñett yooyu nag ñoo di yoonu sëriñ bi mu yeesale ci yoonu Yàlla yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tumma salaatu topp dooli teral, wasalaamu ak dooli wóolu, sarmadan faw ala xalilihi yàlla na nekk ca xaritam ba alxabibi kadib soppe Ahmad, turam moo di Ahmad, wa alihi ak ñooñam, ma assihaabi ànd ak saxaaba ya, almuminina ña di way gëm, almuslimina ña di ay julit, alkuramaay ña di way tedd, almuhsinina ña di way rafetal. Dafa sant Yàlla teg ci julli ci yonante bi, yal na Yàlla dolli teraanga ak jàmm kii nga xam ne xaritam la, soppeem la, te moo di Ahmad mu yonante bi. Yal na ko Yàlla saxalal teraanga ak jàmm faw faw mook mbokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam ya. Mbokk ya ak saxaaba ya ko gëmoon nag la wax ne dañoo boole woon gëm gi nga wax léegi ak wéye ndigal te Yàlla rek tax. Moo tax mu melal leen ci almuminin ña di way gëm, almuslimin ña di ay julit, mooy ña womatu ci santaane Yàlla yi, ak almuhsinin ña di way rafetal, mooy rafetal pas-pas ak teggiin ak lépp lu ñu jëf Yàlla rek tax. Kon sant na Yàlla julli ci yonante bi. Haza jàppal lii wada bile téere nazamtuhoo way naa ko muqaddamatan mbir mu luñ jiital, maanaam mu nekk téere tàmbalikaay daal, urjo satantari aw rajas, naafihatan wu di aji jariñ, mukarramatan wu di wuñu teral. Boo gisee nag ma jàng muqaddamatan ak mukarramatan bu mu tax nga defee ne téere bi daa juum, da di rek fa nga xam ne fa la way wa xaaje ak fa nga xam ne fa la daanoo dañ koy def noo xam ne way wa rek a tax. Waaye booy jàng benn benn moom te fekk muy ku amu xàmmee ci naxwoogu yu demee noonu, day jàng rek na baat ba war a nekk dëgg-dëgg. Kon nag yu mel noonu yëpp boo ko gisee ci téere bi bu mu tax nga defee ne téere ba daa juum. Daa wax ne lii ab téere la boo xam ne daa ko taalif bëgg ñu mën cee tàmbalee jàng jëm ca kaw. Ma daaj ko itam daaju rajas, waaye daa bari daaj, mu ne waaye nag daaju rajas la ko daaj. Muy téere bu am njariñ bu tedd tedd fa Yàlla ak yonante bi. Bu demee sax ba fa mujj téere bi yam dana fa wax jagle yi nga xam ne moom la Yàlla def ci téere bii. Sa maytuhoo tudde naa ko tazawuda sigaari yóbbuluk ndaw ña.
Ilaa jinaanillaahi jëm ci àjjana yi Yàlla ja, dil anhaari kadi boroomi dex. Daa koy tudde tasawudu sixaar, maanaam gone yi laa ko taalifal, bëgg ñu def ko yóbbal, mooy ñu xam ko, jëfe ko ba ñu dem ci àjjana ja, mi àjjana Yàlla ja, ndegam soob na Yàlla. Yàlla ci bopp nag moo def ca àjjanaam joojee ay dexi dex, nam ko waxee ci sóoratul Xitaal baa nga ne sóoratu Muhammad, ni àjjana day am na ay dexi soow ak dexi lem ak dexi sàngara yu xéewale xéewale yu ràññi ko ràññi ko. Wa asalu danaa ñaan Allah Yàlla rabbi kay sama boroom alqaboola nangu ga, wal am na ak wóolu ga, wa safaa ak sell ga, wa tabjiila ak màggal ga. Maa ngi ñaan saa boroom mu nangul ma, may ma mucc ak jàmm, may ma ak sell, may ma ak màggal, màggal léppam, moom itam mu yëkkati ma, yëkkati sama lépp. Wa kaw na hada nazmi ak nekk guy le way xaa'idan di aji womat kulla man képp koo xam ne talaa jàng na ko ila sabilihi jëme ko ci yoonam wa al aqwami wa gën a jub. Maa ngi ñaan Yàlla téere bii mu def ko muy téere boo xam ne ku ko jàng rek téere bi lay womat ba teg la ci yoonu Yàlla wa gën a jub. Wa kaw naxoo akuk nekkam saadata sibyaani di taxek gone ya, wa shiibi ak way bijaaw ña, wa shubbaani ak waxambaane ya, wa niswaani ak jigéen ña. Nee na mi ngi ñaan téere bi Yàlla def ko muy taxek ñëpp ñëpp, muy gone ak mag, muy waxambaane ak jigéen ñëpp ñëpp rek. Haza lii nag awaanul insiraafi moo di waxtu wëlbatiku wa li maraami jëm ca càkkutéef la. Wa wajhu rabbi te jëmmi sama boroom xaradi mooy sama xememteef bilan siraamin ci lu dul dog, mooy ci lu amul yemuwaay. Nee na léegi nag maa ngi wëlbatiku jëm ci taalif yi dëgg-dëgg, ndax dama doon sant Yàlla ka julli ci yonante bee ka wax téere bi rek. Kon nag léegi maa ngi jëm ci taalif yi dëgg-dëgg, te man nag jëm Yàlla rek laa xemem. Lépp loo séen ma waaxu jëm ja mbaa ma ci yëngatu rek, xamal ne jëm Yàlla rek laa ca xemem, maanaam ngërëmam rek laa cay seet, te loolu mooy saa mbir ba faaw faaw. Muqaddamatu lii lu ñu jiital la. Muqaddamatun ji mooy lii mooy buntu téere bi, maanaam bala ngaa tàmbali téere bi dëgg-dëgg daal lii mooy njëlbeen gi, am lu la ci dénk balaa tàmbali dëgg-dëgg. Yaa ayyuha sibyaanu, yéen ndaw ñi, laa tastaxiloo bu leen soxlawoo leen xanil huda lu dul jub, wastaxiloo na ngeen soxlawoo bil xuloomi ca xam-xam ya. Gone yi maa ngi leen dénk bu leen am yitte ci lu may rek jub aw ci yoon wa, ndax jub rek mu amul njëlbeen te amul mujj. Jub nag bala nga koo man dangay amu xàmmee. Moo tax mu ne na ngeen yittewoo xeeti xam-xami lislaam yi bu baax a baax, ndax ngeen mën a xam lan mooy jub ba mën koo topp, ndax lu xamul rek topp ko dalay jafe. Fastaxiloo na ngeen soxlawoo bil xifzi ci wattu alquran, wat tilaawati ak jàng ga, wajtani boo te ngeen teet, teet mooy moytu majaalisa shaqaawati jataayi texee di ga. Na ngeen farlu ci texee mokkal alquran, te bu ngeen ko mokkalee bañ koo bàyyi, di ko jàng ka jàng ka jàng ngir Yàlla, di ko jaamoo Yàlla. Farlu ci xeeti xam-xam yi itam lool, te njëkkee xam-xami diine yi muy tawxiid, fiq, tasawuf, ndax xam-xam dafa yaatu te du gàtt. Kon na ngay njëkkee la gën a yitteel ba am ci yóbbal ba noppi nag. Dana ko wax ca téere ba ca topp muy tasawudu shubaan, ne boo noppee ci xam-xam yi ba am ci yóbbal, nga jàll ci xam-xam yi ci des yi nga xam ne moo lay tax a mën a gëstu bu baax ci alquran ak hadiis ak xam-xam yi am njariñ. Mu ne nag te ngeen moytu bu baax a baax jataay yi texee di. Jataay yi texee di mooy mboolem xeeti jataay yi nga xam ne boo fa toogee doo fa yokkoo ci sa digganteeg sa boroom daal, xamal ne jataay la buy indi ak ñàkk texe. Kon nag jataay yu mel noonu yépp na ngeen ko moytu bu baax a baax. Na ngeen fexe ba jataay bu ngeen toog rek di fa yokkoo njariñal àdduna ak njariñal alaxira.
Wala zimoo te ngeen taqoog man koo xam ne laa yazaalu du deñ aabidan di aji jaamu li rabbihi ñel boroomam, qaa'idan tey aji womate ilaa hudaahu jëm ci jubam nga. Nee na àndandoo mënta ñàkk, kon na ngeen seet koo xam ne daa xam yoon wa aw ca, te boo àndeek moom mu la cay womat di la ca awale, ku mel noonu daal na ngeen taqoog moom te bu leen ko bàyyi mukk mukk. Fa kullu man képp koo xam ne baadara gaawantu na waqta sixari ci waxtu ndawe ilal hudaa jëm ci jub, istaraaxa kon mu noppalu waqtal kibari ci waxtu mage wa. Nee na koo xam ne ba nga dee ndaw dangaa farlu taxaw temm ci xam lu baax te sax ca, su boobaa say cër da ciy làggi ba boo doonee mag fekk sab xol miin ko, say cër làggi ca, su boobaa kon noppalu nga ba àjjana. Waaye nag koo xam ne ne man gone rek laa, jéemuta xam lu di ak njub ak mbaax, bàyyi nag bay magum jëm mu ne léng bëgg wëlbatiku nag yar ca xolam ak ay cëram, day jafe lool lool ba bu ko Yàlla dimbaliwul lool lool rek dana sonn. Wa man tadaaraka ku dabaatal ëllësi la nga xam ne xadd faata faat na ko mooy raw na ko minal laxaa ci ak neen, wa amarate mu dundal al awqaat waxtu ya bi tawbati ca tuub ga an nasooxi ga aji sell wal iqbaali ak jublu ga ila ilaahi jëm ci buur bi, faasa kon mu tuufu baa nga ne faasa kon mu taxe bil kamaali ca mat ga. Nee na nit ñi dañuy ñaari xaaj, am na ci ñu Yàlla baaxee bañ jógee aw ci yoon wa rek fa saasay saasa ba àgg ak jàmm, ñooña noppalu nañu ni mu ko waxe woon léegi. Mu des nag ñi nga xam ne seen njëlbeen dund mbaa lu bari seenu dund dafa wéy ci ay neena ki caaxaan rek. Ku mel noonu nag nee na la gën ci moom daal mooy mu teel a dabaatal la ko rawoon, te dabaatal ga mooy fu mu toll di tuub tuub gu sell dellu ci boroomam. Bu ko defee rek day mel ne la ko rawoon lépp dabu na ko. Xëekum jàpp leen nasihati samak laabiire lakum ñeel leen, fatar baxoo kon da ngeen tonawu duniyaa ci àdduna wa uxra ak ci àllaaxira, maa xawmin ànd ak aw nit aflaxoo ñoo xam ne texe nañu. Nee na yéen ndaw ñi kat laabiire naa leen, waxal naa leen lu baax ci yéen, na ngeen ko xam te jàpp ko te jëfe ko. Bu ngeen ko defee da ngeen tonawu. Tonawu mooy bénéfice ci wax ji gën a leer, mais su ngeen ko defee daal da ngeen jariñu ci àdduna ak alaxira, da ngeen texe ba tey ànd ak ñay texe. Baabun lii ab buntu la fi aqsaami diini ci xaaji diine. Diine lislaam bi ko yonante bi jàngale ci addis ba ak ñi ko Sëriñ Tuubaa di jàngalee ci téereb tasawudu sixaar bi ak téereb tasawudu shubbaan bële, ak nam ko daan tombe ci tomb yi ci suuf ak nam ko daan leerale. Dañu koy def ñetti xaaj. Benn xaaj bi doon gëm, ba ca topp doon wéye santaane Yàlla ci kaw suuf, ba ca mujj doon rafetal, te mooy lépp lu jaam bi def Yàlla kese tax te mu sàmm ca teggiin. Bu ko defee gëm mi nga njëkk a wax mu tudd al iman, xam-xamu at tawxiid moo koy jàngale. Ba ca topp muy wéyee ndigal bàyyi tere yam fa nga war a yam, muy al islam, su ko wax shariha ba tey, loola xam-xam yi koy jàngale mooy fiq. Bi ci mujj nag muy al ihsaan, te mooy def ngir Yàlla kese te sàmm teggiin, xam-xam bi koy jàngale moo tudd at tasawufu. Kon mën nga ne yoonu sëriñ bi ak yoonu yonante bi ak yoonu Yàlla yépp rek mooy taqoo al iman, al islam, al ihsaan. Moo tax sëñ bi ne bunt bi damay ci njëkk a xamle xaaji diine yi ba noppi nag door koo teqale benn benn. Daal di ne aqsaamu diini rabbina, xaaji diine yi sunu boroom, al imaanu moo di gëm, wa ba'dahu te nekk na ci gannaaw al islaamu wéye santaane Yàlla ci kaw suuf, Wal ihsaanu akuk rafetal. Kon nee na xaaji dina ñett la: al iman, al islaam, al ihsaan. Bu njëkkee nag kon iman. Imaanukum seenu gëm, yaa ayyuha sigaaru yéen ndaw ñi, bi man ci Yàlla mi nga xam ne lëxoo ñeel na ko as sigaaru ndaw ña, wal kibaaru ak mag ña, an tu'minoo moo di ngeen gëm billahi ci Yàlla, wal malaikati ak malaayika ya, wa kutubi haadi saalikin ak téere Yàlla mi aji jubal aji soobu ju góor ci yoonam, wa saalikatin ak aji soobu ji jigéen ci yoonam, wa yawmihi ak bisam ba al aaxiri bay aji mujj, wa rusli ak yonante ya al kiraami ña di way tedd, wal qadari ak dogal ba al lës yi ba nga xam ne yajoodu dana tabe ba dana amee bil maraami ci càkkutéef la. Nee na gone yi su ngeen bëggee gëm Yàlla mi nga xam ne moom moom ndaw ñi moom moom mag ñi, xam leen ne imaan de moom ci lislaam juróom-benn yii lay doon: gëm Yàlla ci boppam benn, gëm malaakaam ya ñaar, gëm téere ya mu wàcc ci ay yonanteem te di ci gindee ku aw ci yoonam, moo xam góor la moo xam jigéen la, téere yooyee mooy ñetteel ba. Ñeenteel ba mooy gëm yonante yi ci seen bopp. Juróomeel mooy gëm bis penc. Juróom-benneel nag te moo ci mujj mooy gëm ab dogal. Dogal bi nag la wax ne lu ma bëgg rek mu defal ma ko. Ba muy taalif téere bi booba daa fekk mu jege boroomam jege goo xam ne da nga fekk mujj gooy woo xam ne da cay wax digganteem ak boroomam ak la ko boroomam defal. Mën naa am sax wayu lëm mu wax ca la ko boroomam defal ak lam séq ak moom. Kon nag juróom-benn yi moom la ñuy teqale kenn ku ci nekk noo koy gëmee. Te njëkki nag ni ngay gëmee Yàlla ci boppam, moom sax mooy nekk ci dog bi nga toll, gëm Yàlla rek lañ ciy wax. Gëm Yàlla nag ni ko sëriñ bi jàngalee ak niñ koy jàngalee ci téere yi nga xam ne dañoo topp al imaamul ashari yi, dañuy jàpp ne Yàlla am na 20 meloy mat yoo xam ne mënta ñàkk ci moom, am na 20 meloy manque yoo xam ne moo safaanoog yuy mat yee jomb ci Yàlla faw faw, am lenn loo xam ne nag mën naa am ci moom mën naa ñàkk ci moom. Yett yooyu soo ko boolee rek mooy la ñuy gëmee suñ boroom ci boppam. Waaye nag bala ngaa tàmbalee wàññi 20 yi mën ngaa takk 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 bu gàtt ne suñ boroom de moom am na, te it sakkul boppam, kenn sakku ko itam, te melowoo na gépp mat te sori na gépp manqué. Kon nag melo yaa ngi nii: imaanukum seenu gëm bi rabbikum ci seen boroom, tasdiqun moo di ak dëggal bi annahu ci naka moom Yàlla wujuduhu amam nga xaqiiqun aji dëggu la. Melo wa ci jëkk mooy nga gëm ne Yàlla ci boppam lu ama am la, du rekk lu ñuy wax te amut. Aha kay, lu ama am la, moo di al wujudu. Wa huwa moom Yàlla qadiimun aji jiitu la, maalahu deddi ko ñeel bidaayatun ab tàmbalikaay. Wan ngaa jàng bidaaya ni téere bi bindee. Wa doo baqaa in te boroomuk des la, maalahu deddi ko ñeel nihaayatun ab yemukaay. Waaye mën ngaa jàng nihaaya ni mu ko bindee. Melaw ñaareel mooy nga gëm ne sunu boroom amul fenn fu mu dale. Loolu lañ jublu ci aji jiitu la, mooy dalewul fenn, mësta ñàkk benn yoon. Melaw ñetteel mooy nga gëm ne Yàlla du yem fenn, du dem ba yàgg ñu ne Yàlla jeex na amatut.
Wa du xilaafin te boroomu wuute laak lil bariyati ñel mbindeefi maxan boole seen. Kooku mooy melaw ñeenteel. Dangay gëm ne Yàlla moo sàkk lépp lépp lu bokkut ak moom rek moom moo ko sàkk, waaye nag taxul mu nuroog caag dara dara dara, dafa wuuteeg lépp lépp lim sàkk, nuroowut ak mbindeef dara dara dara. Kooku mooy melaw ñeenteel. Wa doo xinan te boroomuk doylu la bi nafsihi ci boppam. Yàlla moo sàkk lépp waaye taxul nag mu aajowoo ci kenn mbaa lenn. Lépp ko aajowoo, ñépp ko aajowoo, waaye moom ci boppam moom aajowowul kenn mbaa lenn. Li mu digle ñu jaamu ko ak li mu aaye ñu weddi ko taxul buñ ko jaamoo bu ñëpp maasee jaamu gi dañ dara Bu ñëpp maasee ci weddi ko mooy ko it du ko wàññi dara ci nguuram gi. Kon Yàlla ku doylu la ci boppam biir ak biti, mooy melaw juróomeel. Lim ci teg nag jamaxa boole na yiw yëpp li ñeel ma, da koo daanele way wi, waaye Yàlla boole na yu baax yi jox ma ko. Wa waaxidun te kenn la, maa in laxoo déddi ko ñeel min saanin jenn aji ñaareel. Wala mu yesal te mësta dañ moom Yàlla jàll màgg na azima sha'nin di aji màgg mbir. Azima shaani la ñuy bindu, fekk na sha'n moo doon cosaan. Daa wax ne bi ko juróom-benneel mooy nga gëm ne Yàlla kenn képp la, amut ñaari Yàlla mbaa ñett. Kon Yàlla dafa wéet ci jëmmam, wéet ci meloom, wéet ci jëf. Moom lay bëgg a leeral sax. Wéetalu Yàlla dañ koo fonk ba yetti way yëpp, ba waaye du ñi ko wax ak yaa yi ko topp yëpp, wéetam googu rek la ñuy wax. Moo tax mu naa tafarrada wéetoo na alfardu aji wéet ca allësi ja nga xam ne xamaxa not na noon yëpp lii ñeel ma. Moo wéetoo bidzaati ci jëmm ja, wal wasfi ak melowa, wa bil fixli ak ci jëf ja maxan boole seen. Nee na Yàlla mi nga xam ne mooy kenn. Du ñi ko wax ak yaa yi ko topp yëpp, wéetam googu rek la ñuy wax. Moo tax mu naa tafarrada wéetoo na alfardu aji wéet ca allësi ja nga xam ne xamaxa not na noonu yëpp lii ñeel ma. Moo wéetoo bidzaati ci jëmm ja, wal wasfi ak melowa, wa bil fixli ak ci jëf ja maxan boole seen. Nee na Yàlla mi nga xam ne mooy kenn te mooma daaneelal samay noon, yett yi moo ko wéetoo, mooy moom rek ko amee jëmmam ji, nga amee jëmmam ji keneen amu ko. Melo ni mel moom rek ko mel, mboolem ay meloom moom rek ko amee. Jëf itam lépp jëfama, lu bokk te Yàlla rek jëfi Yàlla, mooy gàttal bi. Kon Yàlla wéet na ci jëmm, wéet ci melo, wéet ci jëf. Mu del ko fetliwaat, maa in laxoo déddi ko ñeel daanin jenn aji ñaareel fi zaati jëmm ja, wal wasfi ak melo wa, wa fi afxaalihi ak ci jëfam ya. Kon Yàlla amul kenn koy ñaareel ci jëmmam, amee jëmm ji na mel, mbaa meloom mel na mu mel, mbaa fekk ko ci jëf, déedéet, lu bokkut ak moom rek moo ko jëf. Lii boo ko wàññee juróom benn la, mooy da nga ne Yàlla am na muy benn, nga ne daliwul fenn muy ñaar, nga ne du yem fenn muy ñett, nga ne moo sàkk lépp waaye nuróowu ci lenn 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 muy ñeent, nga ne daa doylu ci boppam sëkk sëkk muy juróom, nga ne kenn képp la ci jëmm ak meloog jëf muy juróom benn. Wa yastafi dana tànn man shaa ku ko soob, dana tànn ku ko soob cee da ko daaneele way wi. Lu nekk nag bari na ci lum tànn, mel ni boo xoolee nit ñi ni mu ci tànn yonante bi, boo xool dëkk yi nam ci tànne Màkka, boo xoolee malaaka yi nam ci tànne Jibril ak Mikaayil ak Israfil ak Asraayil, boo xoolee téere yi ni mu ci tànne Alquran, noonu rek moo tax mu ne Yàlla ku ko soob mbaa lu ko soob rek mu tànn ko. Wa qudratun kàttan maxa iraadatin ànd ak nameel wajabata war nañ ñoom ñaar, maanaam sax nañ ñoom ñaar rek la ñeel Yàlla. O bu danuxu na nga ko jaamu, wala tujjil la te nga màggal ko. Bokk na ci melo yi sax ci wàllu Yàlla kàttan. Kàttan mooy dara tëwu ko, amul lenn lenn lum tële, lum deful rek da koo sóobu waaye amul lum tële, kooku mooy qudratu. Iraadatu mooy coobare. Coobare mooy coobareem képp lay jëfee, amul dara lu koy forcé mbaa lu ko rëcc, lu ko rëcc rek am, mbaa lu tombe rek am, déedéet, rëcc mbaa tombe amul, lépp rek coobareem la, lu mu amal rek coobareem la ko amale. Mu yaari meloo ngi foofu. Xilmun xam, xayaatun ak dund, maxa samhin ànd ak dégg, wa basarin ak gis, maxa kalaamin ànd ak wax, wajabat war nañu, maanaam sax nañu rek lañ jublu. Li dil bashari ñeel borom mbindeef yi. Yàlla amee na xam-xam boo xam ne lépp la xam te lu ne na mu doone la ko xamee, loolu mooy xilmun. Yàlla amee na dund goo xam ne mooy yàlla ci moom, goo xam ne deeru ca topp mukk. Yàlla amee na dégg ga yàlla ca moom, amee gis ba yàlla ca moom, amee ak mën a wax ga yàlla ca moom. Yi tàmbalee xudratu ba ci kalaam juróom-ñaari melo la: kàttan gi, coobare ji, xam-xam bi, dund gi, dégg gi, gis gi ak wax ga yàlla ca moom. Juróom-ñaar yi nag kenn ku ci nekk day jur benn, ndax dañ di ay melo ñu leen tudde almahaani yi. Melo wu ci nekk nag bu saxee jëmm faaw nga wooye jëmm ja loola, loolaay tax nag mu daal nekk yaar juróom-ñaar. Saa yoo boolee yaar juróom-ñaar rek moom mu daal lay jox 14. Ba ci boole juróom benn yee ma la waxal léegi rek mu daal doon 20. Mu waxal la kon nag juróom-ñaar ci des. Muy wakkaw nu rabbina ak nekk suñu boroom taxalaa kawe na, xaadiran di aji attan, xayra muridin tey ngën ji aji namm, laa yazaalu koog du dañ, shaakiran di aji sant, wa aaliman tey aji xam, xayyan tey aji dund, samihan tey aji dégg, wahaba koog maye na. Wa kaw nu foo nekkam nga itam xayra basirin di ngën ji aji gis, wajaba war na, wa mutakalliman tey aji wax. Hadaaka yal na la jubal, yal na la jubal allahu yàlla biyum ni laa ilaha illa allahu ci barkeb laa ilaha illa allahu. Daa wax ne bi nga ne qudratu kàttan sax na ci jëm yàlla ji, kon yàlla xaadir la, aji attan la, maanaam jëmm ji amee kàttan la. Bi nga ne iraadatu coobare am na ci jëmmam ji, kon yàlla murid la, aji namm la, aji am coobare la. Bi nga ne xilmun xam-xam am na ci jëmm yàlla ji, kon yàlla nee nga xaalim la, aji xam la. Bi nga ne yàlla amee na xayaatun dund, kon yàlla xayyun aji dund la. Bi nga ne yàlla amee na samhun dégg, kon yàlla samihun aji dégg la. Bi nga ne yàlla amee na basar ab gis, kon yàlla basir la, aji gis la. Bi nga ne yàlla amee na kalaam, kon yàlla mutakallim la. Yi boo ko wàññee dana yomb lool, muy 20 melo yoo xam ne day melay mat nga gëm ne suñu borom da ko meloo te mënta ñàkk. Yi ci topp nag mooy ay safaanam, mooy jomb ci moom.
Wa annahu ak naka moom yàlla tastaxiilu dana jomb alayhi ci moom addaadu di sifaati safaani yile melo, fal tuxiilu na ngeen ko ko jombale. Nga wàññi 20 melo yoo xam ne meloy mat la te sax ci yàlla mënta ñàkk. Mu ne nag ngay gëm ne am na 20 melo yoo xam ne mooy safaani yooyee di meloy manqué yoo xam ne moom day jomb ci yàlla, moom lay bëgg wàññi nag benn benn. Ay li mu ci namm xadamun ñàkk, ñàkk mooy bañ a am, maanaam ñu tudd yàlla rek ni am na fekk amut, loolu mooy xadam. Al wujoodu ji nga waxoon ne yàlla am na, kon yàlla nekk lu amut ñu koy tudd rek noonu jomb na. Maxa xudoosin ànd ak sosu, sosu mooy dale fenn, dangay waxu xadimun nga waxoon, nga ne woon dalewul fenn, kon nag yàlla sosu dale fenn jomb na. Wa fanaa un akuk jeex, waaye mën ngaa jàng wa fanaa ji nekk ci way wi rek, dangay woon yàlla du yem fenn, kon nag mu dem ba yàgg mu jeex ñu ne yàlla amatut jomb na. Tamaatulun ak yemoonteeg mbindeef, danga ne woon yàlla moo sàkk lépp waaye nuroowut ak lenn ci lim sàkk, kon nag yàlla yemoonteeg lenn lenn ci lim sàkk jomb na. Maxaftiqaar yi ànd ak aajowoom jëm ci kenn ba lenn, uftunan na nga xellu daaneel way la. Danga ne woon yàlla daa doylu ci boppam sëkk, aajowoo kenn mbaa lenn, kon nag yàlla aajowoo kenn mbaa lenn jomb na ci moom. Taxaddudun akuk limu, limu mooy nga di ko wàññi naa benn ñaar ñett, nga ne woon yàlla daa wéet di kenn rek ci jëmmam ak meloom ak jëfam, kon nag yàlla limu ñu koy wàññi di wàññi benn yàlla mbaa ñaar mbaa ñett, loolu jomb na. Xajisun akuk lot, da nga ne woon yàlla lépp la man, kon nag yàlla lot mooy tëli dara jomb na. Karaaxatun akuk sib, sib nag mooy jëf ci kaw forcé mbaa am lu ko rëcc te naw ko woon, ñu lu ko rëcc rek am mbaa lu tombe rek am, loolu jomb na. Samamun ak tëx, tëx mooy ñàkk mën a dégg, nga ne woon yàlla amee na dégg, kon nag tëx jomb na ci moom. Jëxalun ak réer, nga ne woon yàlla lépp la xam te xame ko nam doon, kon nag yàlla umpale dara jomb na ci moom. Wa mawtun ak dee, nga ne woon yàlla amee na dund boo xam ne moo yell ca moom, kon nag yàlla dee mbaa dee dal ko jomb na. Waxaman akuk ngumba silmaxa, nga ne woon yàlla amee na gis boo xam ne moo yell ci moom, kon nag yàlla amee ak ngumba jomb na ci moom. Maxa bakkamin ànd ak luu, nga ne woon yàlla amee na mën a wax nga yell ca moom, kon nag yàlla amee ak luu jomb na. Sooy wañ 20 yi ngay tàmbalee ci xadam ak ñàkk am, di lu ñu wax rek te amut muy benn, nga tekki dale fenn muy ñaar, nga tekki dem ba yàgg mu jeex ñett yomb na ci yàlla, nga teg ci yemoonteeg dara ci mbindeef yi muy ñeent,
Nga teg ca aajo wa jëm ci kenn mbaa lenn muy juróom. Nga teg ca ak limu, maanaam ñooñ yàlla naa benn ak ñaar, loolu juróom benn la. Juróom yaari melo yi ci topp nag boo ko dee seet, kenn ku ci nekk aw melo la woo xam ne bu nekkee ci jëmm ja faaw nga wooye ko loola te desu ci mën dara. Soo ko boolee muy yaari juróom-ñaar nag ak juróom benn yi ma wàññi léegi mu daal nekk 20. Juróom-ñaar yi moo tàmbalee ci lott gi muy xajisun, ak sib gi maanaam jëf ci kaw forcé mbaa rëcc am lu ko neexul daal, kooku boo ko boolee ñaar lay doon. Boo ci boolee réer gi muy jaxlun ji mu nekk ñett. Boo ci boolee mawtun dee da nga di jomb na muy ñeent. Bu ko defee nag boo ci boolee tëx ak gumba ak lu mu juróom-ñaar. Juróom-ñaar yi nag kenn ku ci nekk jëmm ji mu nekk faaw nga wooye ko loola. Kon soo ko wàññee muy yaar juróom-ñaar nag faaw mu jox la 14. Boo ci boolee juróom-benn yee nag faaw muy 20. Mu wax ne kon nag li muy jur mooy kaw nu ak nekkam nga xaajisan di aji lot. Xam nga da nga ne xaajisun mooy tële, kum nekk ci moom nag faaw nga wooye ko xaajis aji tële, maanaam jëmm ji làmboo ak tële. Aw asam wala muy aji tëx, kooku moo dellu ci samam. Samam mooy melaw tëx wa, kum nekk ci moom faaw nga wooye ko asam aji tëx, maanaam jëmm ju amee ak tëx. Aw kaarihan wala muy aji sib, moo dellu ci karaxatu. Nga woon yàlla forcé mbaa rëcc rek am te naru ko woon mbaa tombe yooyu jomb na ci moom, coow rek lay joxe. Kon nag karaxatu boobu kum nekk ci moom mooy doon kaarihun aji sib. Aw jaahil wala muy aji réer, aw jaahilan moo dellu ci jahlun réer. Jahlun réer aw melo la, kum nekk ci moom faaw nga wooye ko jaahil, ku réer, jëmm ju réer. Aw ama wala muy aji gumba moo dellu ci xaman. Xam nga xaman mooy melo ngumba, kum nekk ci moom faaw nga wooye ko ama, jëmm ju silmaxa mooy jëmm ju amee ak ngumba. Aw mayitan wala muy aji dee moo dellu ca mawtun ja. Mawtun mooy dee, koo xam dal na ko mbaa dana ko dal nag ñu wooye ko mayit. Ku dee ba nag moom mayit lañ koy ëpp jàng, koo xam nag mi ngi dund waaye dana dee yi lañu ëpp wax mayit. Kon baatub al maytu ak mayit ci jëfandikoo luxa rek moom noonu la ñu ëpp teqalikoo. Subhaanahu soreel naa ko lépp lu yelul ci moom. Aw abbkam wala muy aji luu, kooku moo dellu ci maxa bakkam ja nga waxan fee. Melaw luu kum nekk ci moom faaw nga wooye ko abbkam. Li boo ko wàññi woon kon faaw rek muy yaari juróom-ñaar muy 14 ak juróom-benn yee kon muy 20 melo yu manqué yoo xam ne yu jombale ci yàlla. Moo tax mu ne zi yile mustaxilaatun way jomb lañu ala rabbi samaay ci borom asamaan. Juróom-ñaari melo yi jomb na ci sun borom. Mu des nag lenn loo xam ne mën naa am ci sun borom mën na caa ñàkk, mooy wa annahu ak naka moom yàlla subhanahu sorelal naa ko lépp leelu ci moom. Laa yajibu du war alayhi ci moom shay'un dara, ba li fi nekk daal yahabu dana maye li fadlin ngir ngëneel. Li nga xam ne moom moo mën a am ci yàlla mën a ñàkk ci yàlla mooy da ngay wax ne yàlla dara dara waru ko. Lépp lu ñu seet daal ba nga xam ne mën naa am nga xam ne jombut dañ koy bàyyi ci coobareem. Bu ko neexee amal ko ci coobareem ak kàttanam, bu ko neexee bañ koo amal ci coobareem ak kàttanam, waaye kenn du wax ne nangam daa war yàlla faaw war na koo def. Niki bind gi mu bind ba noppi dina wërsëgal, loolu waru ko, da ko def ci coobareem rek. Ni mu araamale sax ku ko weddi ba noppi waral ku ko gëm, loolu lépp coobareem dong la waaye dara waru ko ci. Na muy def itam ku ko gëm mu yóbbu la kërug teraanga ga muy àjjana, ak ku ko weddee ko mooy mu lay yóbbu ci kërug safaan ba, lépp duñu wax ne dara da ko cee war, lépp da koy def rek ci coobareem. Su ko neexoon ki gëm tey topp mu yóbbu ko ca kërug safaan ba, ka nga xam ne mooy weddee kay mooy mu yóbbu ko ci kërug teraanga ga, te koy dara ndax lépp rek sañ na ko, moomum lépp. Ba tax mu naa fa ajis na nga daganal fi ala kulli mumkinin defuk mépp mbindeef. Bu ñu ne mbindeef mooy lépp lu mën a am rek. Wattarka akuk bàyyi bañ ngaa def fii xaq yi ci àq moom yàlla. Ku fiita yàlla na fegaleef la, wax ne woowu daa gudd waaye ku fiita yàlla nañu la fegal rek lañ jublu. Al ifka duur waa, maanaam lépp luy seet ba nga xam ne mën na am daal jombut ci wàllu yàlla moom ngay wax ne kenn du wax ni waru gar la, déedéet. Su ko soobee mu def ko, su ko neexee mu bàyyi bañ koo def, waaye kenn du waral ci moom dara dara. Dalilu naa sunu tegtal xalaati sil xishrina ci la 20 bayyantuhoo leeraloon naa ko. Ñu wax nag Bayyantuhoo biraloon naa ko fii xëyri saa ci téere budul bi tab yiinan ak biral. Li anna dal kitaaba gis naka bile téere du taqaddumin boroomu jiitu la xalal kabiiri ca bu mag ba alkaashifil mumbahimi bay aji wuññ lu lamu, maanaam bay aji wuri la làqu woon. Nee na melo yi mu wax ci wàllu Yàlla muy 20 yoo xam ne dafa sax ci moom di meloy mat, ak 20 yi mu ci teg muy meloy manqué jomb ci moom, ak li mu mujjee nga xam ne lenn la loo xam ne mën naa am ci moom mën naa ñàkk ci moom, yépp am na ay lay ay tegtal yoo xam ne moo koy dëgëral. Waaye neen lay ya tegtal yi moom, lay ya tegtal yi boo ko waxee ci téere bii nga xam ne téere tàmbali dong la, day jafe ci ki koy jàng, mën naa am du ko dégg. Waaye nag boo jàllee ci téere bu mag ba nga xam ne lii rek lay jàngale te mooy Mawaahibul Quddus, moom bu fa indee melo yi yépp dana andi lay ya nga xam ne moo koy dëgëral ba nga xam ne dees ko mën a toppale. Tax mu naa suñ tegtal ci 20 yi leeral naa ko ci beneen téere, ndax bii dañuy bi ñu tàmbalee jëm ci kaw rek, waaye du téere bu war a indi lay yu jafe noonu.
Kon bala noo jàll ci dog bi nga xam ne moo ci topp, nu baamuwaat 20 melo yi nga xam ne moo sax ci wàllu Yàlla, teg ci ya nga xam ne moo jomb ci wàllu Yàlla, te wax ni nga xam ne moom la tudd ci làmmeñu arab, te sëñ bi di ko faral a tudd lool lool ci ay xasaayitam yu bare bari. 20 yi sax ci wàllu Yàlla ba ci njëkk mooy al wujoodu ak am, dañ koy tudde an nafsiyatu. Juróom yi ci topp muy alqidamu, albaqaawu, muxaalafatul xalq, mbaa nga ne alxilaafu lil bariyati ni ko sëñ bi tudde fii, ak alxinaa bi nafs, is na ko wax ba tey alqiyaamu bi nafs, ak alwaxdaaniyatu. Juróom yooyu moom la ñu tudde assalbiyatu. Juróom ñaari ci topp te mooy alqudratu, al iradatu, al ilmu, al xayaatu, al samhu, al basaru, al kalaamu, dañu leen di tudde al maani. Jëm yéen ñi sax, ndax ñoom ay melo lañu, jëm yéen ñi sax ba nga wooye leen loola mooy alqaadiru, almuridu, alaalimu, alxayu, alsamihu, albasiru, almutakallimu. Juróom yaar yooyu moo tudd almaanawiyatu.
20 yi jomb ci moom boo ko dee wàññi nga ne
alxadamu, alxudoosu, alfanaau, attamaasulu, al iftiqaaru, attaaddudu, muy juróom benn. Nga teg ca juróom yaari melo yi nga xam ne dañuy taq ci jëmm, te mooy alxajisu, alkarahatu, alsamamu, aljahlu, almawtu, alxama, albakam. Jëmm ja ñi sax nag ba nga di ko wooye loola mooy alxaajisu, alkaarihu, al asammu, aljaahilu, al ahma, almayitu, al abkamu. Kon dal di jàll ci ni ñuy gëme malaaka yi, ndax suñu borom bam ne ci alquran kullun amana billahi, da caa dal di teg wa malaikatihi, moo tax malaaka yi la ñu teg ci ni ñuy gëmee Yàlla, door caa teg nag téere yi jàll nag ba yépp mat.
Faslun li ab dog la fil malaikati ca malaayika ya, alayhim Yàlla na dollee nekk ci ñoom assalaatu dolli teral, wassalaamu ak dolli wóolu.
Amal malaikatu ndaal malaaka ya, fal imaanu gëm ga bihim ci ñoom, huwa moom ab tasdiqu moo di ak dëggal, wal iqaanu akuk wóolu, bi annahum ci naka ñoom la shakka amul benn sikki sàkka ne mawjoodoona ñu am lañu, suma maasoomoona topp ñu ñu musal lañu mina dunoo bi ci ay bàkkaar. Nee na malaaka yi ñoom suñu boroom leeral na lañu doon, ndax kat njëkk alxuraan di leeral ci waxi suñu boroom daa amoon ñu jàppee malaaka yi ñu ay doomi jigéen Yàlla ak di leen jaamu ak yu demee noonu. Suñu boroom nag ne malaaka yi day samay jaam lañ yoo xam ne maa leen sàkk. Kon nag booy gëm malaaka da ngay gëm na rek Yàlla sàkk na
Ay mbindeef yu tudd ay malaaka ñuy ñu am bu wér a wér, te it nag na leen Yàlla sàkke mooy mënuñoo def mukk bàkkaar. Doomi aadama ak jinne moom su boroom ci coobare moo leen bind bindin woo xam ne mën nañoo moy, mën nañoo topp. Waaye malaaka moom ni ko Yàlla binde mënta moy, topp rek la man. Moo tax mu ne ñu musal lañ ci bàkkaar mooy malaaka moom du def mukk mukk bàkkaar, ndax na ko Yàlla binde mooy du mën a def mukk bàkkaar. Wa annahum ak naka ñoom mutahharoona ñu ñu laabal lañu, laa yataxawwatoona duñu xayta, wala yabooloona te duñu saw. Laysat malaa'ikul ilaahi déet malaayikay buur bi yaakuloona ñuy lekk. Alayhim Yàlla na doole nekk ci ñoom asalaamu dolli wóolu, laysoo déet ñoom yashraboona ñuy naan. Bokk na ci mbirum malaaka mooy du lekk du naan, ba tax na du xayta du saw. Yàlla setal malaaka wecc wecc rek noonu nga xam ne amul sax góor ak jigéen mbaa ñuy séyante di sox yu mel noonu amul ci malaaka. Ba li fi nekk daal hum ñoom ibaadun ay jaam lañu, mukramoona ñu di ñu teral sarmadan faaw. Wal kullu te képp minhum ci ñoom laysa yaasi du mooy assamada Yàlla ka ñu jublu ci aajo. Wal kullu te képp yafalu dana def allasi la nga xam ne xadd umira digaleef na ko bihi ca loolee. Waqaadoo te womat nañu busharan mbég bi am nin ànd ak wóolu lii jëm ci man. Li am daal ba am mooy malaaka yi dañuy ay jaami Yàlla yu tedd tedd yoo xam ne amu ci kenn ku mën a mooy ndigal, amu ci kenn ku mën a mooy Yàlla, amu ci kenn ku mën a dégg ndigal te defoo ko. Moom daal li leen Yàlla sàkke mooy dañuy xaar rek ndigal, te bu ndigal li ñëwee faaw ñu def ko. Waaye mooy moom mënta bàyyi ko mukk ci malaaka, am ndigal ba noppi itam te defu ko mënta am. Li mu daaneel way wi nag mooy malaaka yi andi nañu mbégte ak jàmm ak mucc jële ko ci seen boroom yot ma ko. Loolu da koo daaneele way wi. Dañuy faral di daaneele way lu mel noonu ndax daa fekk bi muy taalif téere bii digganteem ak boroomam jege jege goo xam ne moom rek moo ko xam digganteem ak boroomam. Wa annahum ak naka ñoom xalaqahum bind na leen, binde na leen min nuurin ci leer rabbuhum seen boroom albaax yi kay aji des bila takk diirin ci ludul naxal. Naxal mooy taqal, salteel. Ba tey da ngay gëm ne malaaka kat sunu boroom mi ngi ko sàkkee ci leeru boppam gi. Nit moom Yàlla nga ko sàkke ci ban moom nit, ndax aadama mooy cosaan, Yàlla sàkkee ko ci banu suuf, mooy min salsaalin ji mu wax ci alquran. Te Hawa moom mi soxnaam mi ngi ko génnee ci faaruk aadama, nga xam ne kon doomi aadama cosaanam mooy suuf. Jinne itam nee na mim maari jim min naar, suñu boroom mi ngi sàkkee jinne ci aw sawara. Malaaka mi nga toll nag moom suñu boroom mi ngi leen sàkke ci leeru boppam nga, moo tax ñu set wecc wecc wecc, amul dara dara loo xam ne moo leen di taqal. Tasbihu rabbihim sàbbaal seen boroom huwa moom asharaabu moo di naan nga, taqdisuhu ak sellalam moom Yàlla ak taxaamu moo di ñam wa. Laa tartaaboo bu leen sikki sàkka. Ba mu nee la malaaka amul lekk amul naan, mu ne la ah buñu amee naan day nga xam ne naan nga mooy sàbbaal seen boroom, buñu amee lekk day nga xam lekk nga mooy sellal seen boroom. Kon nag sax ci sellal seen boroom, di ko sàbbaal, di ko màggal, di ko kañ, loolu rek mooy seen lekk mooy seen naan. Kon noonu la ñuy gëmee malaaka yi. Nu jàll ci faslu li ab dog la fil kutubi ca téere ya asamaawiyati ya di ko jóg asamaan. Téere yi bàyyi ko ci asamaan dañoo gis Jibril mi nga xam ne moo féete wax yu gi muy bàyyi ko ci kaw di ñëw ci suuf, moo tax ñuy askan téere yi jëme leen ca asamaan sa. Imaanukum seenu gëm bil kutubi ca téere ya at tasdiqu moo di ak dëggal bi annaha ci naka ñoom inzaaluha seenu wàcce xaqiiqun aji dëggu la. Ñi gëmee téere yi mooy da ngay gëm ne ay téere la yoo xam ne suñu boroom ci boppam moo ko wàcce bu wér wér, jox ko ay yonanteem ñu war koo jottali mbindaafon yi. Wa annama ak naka la nga xam ne fiiha nekk na ci téere ya maxan boole seen xàqun dëgg la bila shakk njurul benn sikki sàkka.
Fa man saddaqaha ku leen dëggalal naa la mu am alxula kawe ya. Gannaaw boo gëmee wàcce gi ne wàcce gi am na bàyyi ko ca suñu boroom ñëw ci yonante yi, da ngay gëm ne itam lépp li nekk ci téere yi dëgg la gu wér a wér gu bàyyi ko fa Yàlla, Yàlla bëgg ba agsi ci mbindaafon yi. Soo gëmee téere yi noonu nag te jëfe la nga xam ne moom la téere yi indi kem sa kàttan te Yàlla tax, da nga daal di am kawek àdduna ak alaxira, da nga am texe àdduna alaxira. Alxuraan mi nga ci tombeel nag moom ëmb na mboolem la téere yi jiitu woon ëmboon ba noppi ëmbaale nag loo xam ne ñoom amuñu ko woon. Moo tax kon boo ko jëfee rek daal di am dara ji joo xam ne kenn xamut nu muy toll. Xadaduha limub téere ya xaddun 104. Wa yaawun 10 un sirat wàcceef na ko min xaa ci ñoom xalaa aadama ci aadama fii maa ca la nga xam ne xadd sabata sax na. Noonun 50 xalaa si isa wàcce nañ ko ci isa ibnihi kay doomi aadama. Suma laamun topp 30 xalaa idrisa ci idris. Yaa un ak 10 alal xilli ci xaritub Yàlla ba wilaa an ci ak toftaloo. Nee na limub téere yi nga xam ne moom la sun boroom wàcce ci ay yonanteem te alxuraan mujj ci 104. Su maam aadama mi njëkk di yonante amal na ci 10 téere. Doomam ca tudd Siisa te mooy soose yi ngay dégg, ku tudd soose Siisa moomu lañ ci jublu, moo ci ëppalee téere ci lim bi ndax amoon na 50 téere moom Siisa moomu le. Idris yonante bu siiw la, amoon na 30 téere. Sunu maam Ibrahim alayhi salaam amoon na 10 téere. Li boo ko boolee 100 lay doon, ndax 10 ci aadama ak 50 ci doomam muy Siisa 60 la. Boo ci boolee 30 ci Idris muy 90. Boo ci boolee 10 ci sunu maam Ibrahim mu daal nekk 100. Mu des nag kon ñeent ña. Tawreetuha tawreet seen xadis tawaaha làq na ko Muusa Muusa. Injiluha injil seen xadis tawaaha làq na ko Xiisa Xiisa. Nga seetlu nag ne injiluha moom xadis tawaahu moo gën a yelloog moom. Teewul nag mboolem téere yi ma sa gis ci tasawur sixaar noonu lañ koy binde. Suma xawaa topp làq zabooraha saboor seen daawoodu daawoodu kama xtawaa naka làqe furqaanaha furqaan seen alxamudu kañu sant. Ñeenti téere yi nga xam ne mooy mottali 100 ba moom mën ngaa jàppaale seeni tur. Benn ba mooy at tawraatu, nga dégg turam ci alxuraan lu bari. Téere bu Yàlla wàcce woon ci yonante Yàlla Muusa. Al injiilu téere bu Yàlla wàcce woon ci Xiisa, moom it da nga dégg turam lu bari ci alxuraan. Az-zabooru mooy téere bi sun boroom wàcce woon ci Daawudu alayhi salaam. Al furqaan nag, al furqaan mook al quraan benn lañ, mooy téere bii nga xam ne mooy sunu téere bi nun jullit ñi te Yàlla wàcce woon ko ci ku baax ka Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñeenti téere yi boo ko boolee ak lee nga njëkk a wàññi mu daal nekk 104. Alayhim yàlla na dollee nekk ci ñoom assalaatu dolli teral wasalaamu ak dolli wóolu maa xabbahum li feek sopp na leen rabbul wara borom bi dee fi assalaamu mi aji mucc ci ayub. Dafa tudd yonante yi nag ñoom ñëpp mu daal leen di ñaanal Yàlla yokk leen teraanga ak jàmm li feek mi ngi leen sopp. Loolu nag mooy ba faaw faaw rek, ndax Yàlla ab yonante moom Yàlla da koy sopp mu sopp Yàlla ba faaw faaw. Kon nag li mu bëgg a wax rek mooy yal na Yàlla saxal leen teraanga ak jàmm ba faaw faaw. Mu daal jàll nag ci ni ñuy gëmee yonante yi, ndax ba suñu boroom ne kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi da caa teg wa rusulihi. Kon faslu ngi ab dog la fi rusuli ci ni ñu gëmee yonante ya. Alayhim yàlla dolli nekk ci ñoom assalaatu dolli teral wasalaamu ak dolli wóolu. Dog bi kon fi ngay jànge ni nga war a gëme yonante yi. Imaanukum seenu gëm bi rusuli ci yonante ya tasdiqun moo di ak dëggal bihim ci ñoom. Suma bi ma topp ci la nga xam ne jaa oo dikke nañu bihi ca moom min rabbihim tukkee ca seen boroom. Ñi ngay gëme yonante yi mooy da ngay gëm ne Ay ndaw lañ yoo xam ne Yàlla leen tànn yónni leen. Nga boole ca nag lañu andi ne moom lañu suñu borom yónni, nga gëm ni wax nañu dëgg, loolee moom la leen yónni. Nga xam ne kon da ngay gëm ndaw li, gëm lam ni moom la andi muy lañ ko yónni. Bu ko defee nag na nga waxoon ci suñu borom ne boo ko dee gëm moom suñu borom daa am 20 melo yu mat yu mënta ñàkk ci moom, nga war koo saxal te nangu ko, am 20 melo yu manqué yu jomb ci moom, am leen lu mën a am ci moom mën a ñàkk ci moom. Boo ñëwee fii ci yonante itam, ku Yàlla yónni ku ne day am yetti melo yoo xam ne mënta ñàkk ci moom, am yetti melo yu safaanoo yooya jomb ci ka Yàlla yónni faaw, am nag lenn loo xam ne mën naa am ci ku Yàlla yónni mën na caa ñàkk. Moom lay wax naa wa annahum ak naka ñoom yajibu dana war fi xaqihi moo ci seen àq sidxun dëggal, amaanatun ak kóolute, wa tabliixuhumoo ak seenuk jottali. Ku Yàlla yónni ku ne yetti melo yi mënta ñàkk ci moom, faaw dëgg rek lay wax, du wax mukk lu amut, faaw mu sàmm wóolu ko Yàlla wóolu ba du def mukk lu Yàlla araamal mbaa lu Yàlla sib. Ba ko ñetteel mooy faaw mu jottali lañu ko jottali loo, du ci yokk dara du ci wàññi dara. Yetti melo yi moo tudd as-sidqu, al amaanatu, at tabliixu. Seeni safaan nag mooy jomb ci yonante yi, mooy wakasibun fen, xiyaanatun ak wor, kit maanun akuk nëbbu, xaramaha araamal na yooyu xalayhim ci ñoom yonante yi, ad dayaanu fayaa kon ba mbaa nga ne fayee kat ba. Ay li mu ci nam istaxaalat jomb na aljamihu mboolem yett yooyu fi rusuli ci yonante ya. Fa ku nekkal musalliyan di aji julli xalayhim ci ñoom yaa rajulan yow waay. Nee na ku Yàlla yónni ku ne jomb na ci moom muy wax lu amut. Benn, jomb na ci moom mu war Yàlla ba def lu Yàlla araamal mbaa lu Yàlla sib, ndax Yàlla ci boppam muurul bàyyi ko mu yónni muy def lu araam mbaa lu ñu sib, ndax ndegam da koy yónni fu mu aw ñu jàppe ko aw yoon, kon du ko seetaan ba muy jàdd yoon wa lu mu néew néew. Bi ko ñetteel nag mooy nëbb dara ci la ko Yàlla yónni, loolu benn yoon du ko def, faaw rek mu jottali lañ ko yónni mu neex mu naqari. Ñette melo yi jomb boo ko dee tudd da ngay wax alkazibu, alxiyaanatu, alkitmaanu. Fa daaneel way wa nag fa kun musalliyan alayhim ya rajul, maanaam dee leen ñaanal ñoom yonante yi Yàlla saxoo leen a dolli teraanga ak jàmm. Wa jaw wisan na nga daganal maa la nga xam ne laa yu waddi du àggale